Bismillah. Am na nit ñoo xam ne day gëmuñu feebar ba ba léegi dina dee. Président Macky Sall ci la Soleil yéene kaay nee na bàyyi leen xel ñi nga xam ne dee nañu ak njabootu ñi nga xam ne ñoo deele ak ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo feebar. Yéene kaay gi ne moom président Macky Sall day, waaw, ñi nga xam ne dañoo am kon xel mu tey ci feebar bi la am naak amul, waaw, ak ñi nga xam ne maanaam dañuy respect mesure barrière yo. Président Macky Sall ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na leen bàyyi leen xel ñi nga xam ne kon dañoo feebar, bàyyi leen xel miti bi nga xam ne kon moo nekk ca ñoom, te bàyyi leen xel ñi nga xam ne dañoo feebar ba wér. Te ba léegi ni la jàngoro ju doy waar ji mi ngi am luñ bàyyi ca ñoom. Critique yéene kaay ne jàngoro ji day léegi mu rey 400 ci ay doomu adama. Allahu akbar, la ilaha illallah. Président Macky Sall ci Enquête yéene kaay ne bàyyi leen xel ñi dee. Le Quotidien yéene kaay ne Macky Sall day discours am ba démb mayeewul dara, maa la ko wax. Boog soobili ne ba muy inauguré service des maladies infectieuses la ak tropical bu Fann, waaw, waaye moom président Macky Sall daal dinay sagal ne kii di professeur Moussa Seydi, ndaxte président Macky Sall, waaw, nee na man xam naa ne sax lii tàmmuñu koo gis jël bërëb jël ka nga xam ni kon moo fa ne tuddee ko bërëb ba, waaye professeur Seydi day yeyool nga nag ñu tuddee la kon centre bi la. Tribune yéene kaay ne président Macky Sall day weddi na Mansour Faye day, ah waaw, ci kàddu yooyu nga xam ne nag maanaam moom la président Macky Sall kon yëkkati démb. Le Témoin yéene kaay ne dëgg la, moom kay goro ba ca boppam la doon gaaruwaale, parce que nag Macky Sall bu ne tàmmuñu di gis koo xam ni kon dafa nekk en exercice ñu lay tuddee bërëb, waaw, loolee Mansour Faye moom wax ja ak avenue Charles de Gaulle ca Ndar bi nga xam ni kon da koo bëggoon a tuddee kii di président Macky Sall. Vox Populi ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali, dama ne la corona gi day démb juróomi doomu aadama la rey. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te jàppal ni 37 ci ay doomu aadama day ñi ngi sowe taas. La ilaha illallah. Direct News ne waaye xam nga matériel yi nga xam ne amu fi, waaw, la muy rey corona bi ci boppam kon reyu ko, ñàkk matériel bi la muy rey corona bi reyu ko laa la wax. Ana matériel bi nga xam ni kon ñu ngi ko jëndee woon 100 milliards. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la président Macky Sall, waaw, moom ci boppam moo war a gindi Sénégalais yi lée ci corona business bi nga xam ni kon moom la ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr nekkee. Te gis nga loolee professeur Seydi ci boppam, waaw, naxarlu woon na ko fi dee. Dëgg la, dama ne la personnel bi nga xam ne ñoom lañ dénk nag wàllum sauvetage googee, waaw, ak matériel bi nga xam ne kon moom lañ ko jaglelee woon day lépp ni may lépp a réer. Pierre Ndiaye, général Niang ak Idrissa Diallo mi lée, dama ne looloo leen yóbbu mardi tali. La ilaha illallah. L'Observateur ne Sénégal daal fi mu nekk nii ci problème bu rëy la ñu nekk laa la wax. Sauver ay bakkan wala sauver suñu koom-koom gi lée. Professeur Seydi day ak Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, mënuñoo fexe ba juboo, ñoom ñaar mënuñoo neexoo laa la wax, mënuñoo déggoo. Tribune yéene kaa ne en tout cas général Mamadou Niang day ak Idrissa Diallo, waaw, daal dinañ leen jébal seen borom niki kon démb. Allahu akbar. Abdoulaye Wade, waaw, nee na général Niang day patriote bu mag dem. Dama ne la borom xam-xam dem na, nit ku bëggoon réewam lool, wàccee boppam lool. Abdoulaye Wade ne la ma mën a jàpp daal ci général Niang mi lée mooy bëgg bi nga xam ni kon bëgg na ko Sénégal. Khalifa Sall day ci Idrissa Diallo, waaw, nee na nañ ko mën a delloo njukkal daal lenn la rek mooy jël ko ni royukaay. Waaw kay, Khalifa Babacar Sall ne xoolal leen ma mbooloo mu bari mi nga xam ne moo jóge tey Dalifort ñëw gunge Idrissa Diallo mi la ci gërëm gu mujj gi, mooy mandargaal ne moom Idrissa day Dalifort la bokk. Ci kaw gàttal daal Idrissa mi ngi woon ak ñëpp te jamono joo xam ne ne corona gaa ngay rey, waaw, di yëngal réew mi lée. Wàllu njàng mi ak njàngale mi yëngu na de. Boog soob li ne ñi nga xam ne kon nañoo jóg ne projet bi wàllu njàng mi ak njàngale mi la wàllum sexe te UNESCO bëgg ko fee indi day module SVT ci wàllum góor jigéen gi ci école gi day du fi amee de. Mamadou Talla, ministre éducation nationale, ci la Soleil yéene kaay, waaw, nee na loolee dañu koo mësula jàpp, du tey te du ëllëg laa la wax. Ñëf laaste Mamadou Talla kay dëj na wax ja, wax ja kay léegi jeex na. Réew mi quotidien ne wàllum éducation sexuelle goo gay wàllum góor jigéen ci école yi, waaw, Sénégal day nee nañu ñett UNESCO du ci dal tey te du ci dal ëllëg laa la wax. Dakar Times ne man kay maa leen di wan nag document bi nga xam ni kon moom la fi UNESCO indi cay wàllum njàng meeg njàngale moomee. Évidence yéene kaay ak Tribune yéene kaay ne nees def nag ba université yi lée jàppal bàyyi li nga xam ni kon ñoom ñoo fay faral di am jeex. Waaw, am na ci am ndaje moo xam ne démb doon nañ ko amal ca teeru ba day, maa la ko wax, parce que nag la ñu seetlu ca université yi lée mooy fitna yi nga xam ni kon dañ ko fay faral di gis. Dama ne la ay grève yoo xam ni kon day jur ay jàmmarloo ba ay étudiant di ay xale di ca dee. Allahu akbar, maa la ko wax. Lii tax nag ba Doro Gaye ak ña moo àndal, waaw, la ñu bëgg daal mooy université yi lée jàng rek di fa am ak jàmm ak salaam, waaye tamit xamal adduna lan mooy étudiant. Étudiant ci boppam mooy koo xam ni daal ëllëgu réew mi ci loxoom lay mujj. Moo tax Doro Gaye ak ña moo àndal day woote waxtaan ak étudiant yi lée ak acteurs yo ngir jàmm kon ci am nag ci université yooyee. Looloy dëgg de. Mame Boye Diao, waaw, ci Les Échos yéene kaay ma ngay wax ak xale yi day nee na leen naam mbir mi mën naa miti de, dëgg la, waaye nag saafara ci boppam kon mën naa am dëggantaan. Mame Boye Diao mooy waxtu samay kàddu de. Le Témoin yéene kaay day ay kàddoom, waaw, nee na douane bii de ren li mu def ci keesu nguur gi la 1000 milliards. Allahu akbar. Directeur général Abdourahmane Dieye, jaajëf. Waaye L'Observateur day, waaw, nee na 80 ci ay milliards weer wu dee wu ne ci bor. Ah, Sénégal de boo sàgganee danañ dem nag ba dootul yoreti dërëm. Problème mu liquidité ci boppam kon la ñuy am. Les Échos yéene kaay ne mbir mu lëndëm day am na ca sets gay, scandale la. Xale bu jigéen bi la di Fatou Fall, waaw, dafa doon liggéey ay harcèlement sexuel ak lu ne lañ ko doon def ba mujj gi ne dañ koo mujj dàq, mu yóbbu leen tribunal. Maa la ko wax. Waaye Centre des hautes études de défense et de sécurité day dañ na ñoom duñ ca wax. Cheikh Gadiaga wax na démb ca Évidence yéene kaay day ba mu génnee ca kaso ba. Waaw, Cheikh Gadiaga day nee na la ko dugal ca kaso ba complot la, ndax li mu jàppale Idrissa Seck mi ne moom moomi Kébé. Cheikh Gadiaga ne kenn mënu koo génneel vidéo wala enregistrement bu muy waxee lu ñaaw ci njabootuk Njuga Kébé gi la. Waaye Cheikh Gadiaga yamu ca de, nee na nag maa ngi jéggalu ak di baalu ak kii di moomi Kébé ci réeroo bi doxoon kon suñ diggante. Libération yéene kaay ne coowal Petrotim ba day, waaw, doyen des juges ah daal dinay suul dossier ba, ñemewu ko. Maa la ko wax de, parce que attekat bi day daal dinay signé nag ab non lieu démb kon ci talaata ji. Eh way Samba, yéene kaayu Cheikh Mbacke gise gi dee te xoolal mu jige ala xam lañ doon topp de. Ah waaw, ci tuuma yu bare bare sax ngir association de malfaiteurs, détournement de deniers publics, sàcc alalu askan wi lée, wàllum njuuj njaaj di escroquerie, waaw, ci alalu askan wi lée, ak wàllum guerre, concussion, corruption, fraude fiscale, ba ci setal xaalis boo xam ne bu saltele de blanchiment de capitaux, 10 milliards de dollars. Allahu akbar, yu ne may naaw te ku ne déglu nañ la. Laa lay wax nii ci dossier bi lée, déglu nañu Aliou Sall mi lée rako Macky, Mamadou Lamine Diallo, Abdoul Mbaye, Clédor Sène, Atepa Goudiaby, Samuel Sarr, Birahim Seck, El Hadji Hamidou Kassé, Abdoulaye Timbo, Awa Ndongo, représentant BB ak Cosmos, déglu Socé Ndiaye. Waaye attaqué ba daal xëy na nee na coowal Petrotim kon suñu pétrole bi lée gas na ko ba mu xóot suul. Eh waay Samba, non lieu, ñëpp set nañ eh ñëf. Waaye xoolal attekat bi nag ak lu mu gas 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 ba mu xóot suul pétrole bi, kenn mënu koo fàtte, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.